Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet bu Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax a baax, di leen jégglu, di leen baalu xàq ci weeru koor gi te di leen baalu xàq. Ak ku gis image yi nga xamante ne moom lañ jot a wane, ngeen xam ne ñi ngi fii tey ci kër soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café, di bàkk boo xamante ne boo ko tuddee ci biir Touba ak àdduna wërngal këpp, sa xel day dem ci soxna sell soosu. Bi ñëwee ci kër gi nag, fekk nañ fi ay taalibe, waaye fekk nañ fi ay wëlëre ak ay dëkkandoo, ñëpp rek ngir ñëw ngir ànd ak moom liggéey bi nga xamante ne liggéey bu am solo la, boo xamante ne soxna si dinañ ci gën a waxtaan ak moom. Xam naa dañuy daje ak jëwriñ joo xamante ne moom jëwriñ la ci kër gi, ñu jox ko kàddu yi mu présenté wu. Sëñ Abdou Lahad Guèye day nuyoo, bu présenté woo ñu gën a dugg ci laaj ak tontu yi.
Ah, jërëjëf sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di rafet lu baax seen liggéey. Rafah TV moom, ku ne gis na seen taxawaay ci àddina bi yëpp, wax dëgg Yàlla.
Si Abdou Lahad, liggéey bi nga xamante ni yéen a ngi koy amal fii ci kër soxna Maam Issa, nan la liggéey bi demee?
Waaw, liggéey bi de moom, ni mu demee mooy soxna Maam Issa, kenn ku nekk xam na ko ci wàllu liggéeyal Cheikhul Khadim. Su ñu nee liggéeyal Cheikhul Khadim nag, mooy fexe ba jariñ bindeef yi, ndax sëñ moom bindeef yi rek ñoo ko fi indi woon, ñoo ko fi ba. Bi nga xamee ne nag mbas mi ñëw na, dañoo yokkaat suñu pasteef ak suñu jaayante jëmee ko ci néew gi doole yi, sëriñu daara yi ak dongo yi. Moo tax lu jiitu sax weeru koor wi di teru, defaroon nañ 3 tonnes ci dugub, joxoon ko daayira yi, ñu wal ko cere, ñu séddale ko daara yi. Loolu 104 daara amoon nañ ci seen wërsëg. Bi ñu jógee itam ci loolu, 15 fan yi mujj ci baraxlu wi, daanañ togg bët bu set lu reeral 300 dongo, nga xam dañ ko daan def ay plat yoo xam dañ ko daan yóbbu ci daara yi. Daara ju ñu dem rek, lu ñu fa fekk ci ay dongo rek, ñu wàccee leen lu toll noonu. Bi weeru koor bi tàbbee nag, ku ne xam na ne soxna Maam Issa naka jekk da daan defar ay ndogu di ko yóbbu ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Daaru Marnaan, kër Sëñ Tuubaa gi ci jumaa ji ak soroor bi. Loolu tam mu daan ci roy maamam Seex Masamba, ndax ku ne xam na ne Seex Masamba da daan def infaax, dundale ci yoonu Yàlla, ku ne xam na nim ci taxee woon. Bi nga xamee ne nag mbas mi ñëw na ren, ñu changé programme bi, ndax kër Sëñ Tuubaa lañ ko daan defee ci ndigal Cheikh Mamadou Mountakha. Waaye soxna si nag dañu ginnaaw dañuy tere dajeek mbooloo yi, nañu fexe ba fii ci këram ñu di ko fi defee. Su ko defee, daayira yi nga xam ne danañ indi seen i barkeelu, suñu xëyee suba teel danañ ñëw indi seen i barkeelu. Am nañ benn équipe boo xamante ni bi ñoom ñooy def liggéey bi. Am na benn équipe boo xam ne ñooy tàngal café gi, am na équipe boo xam ne ñooy segg bisaab bi, am na équipe boo xam ne ñooy dagg mburu mi, ñoo koy sandwich, am na équipe boo xam ne ñooy togg. Am na ñaari équipe yoo xam ne tam ñoo koy distribuer. Ñaari équipe yi, benn bi day dem kër Sëñ Tuubaa gi ci Daaru Marnaan, ña nga xam ne ñoo fa sax mu jox leen seen ndogu, dem kër Sëñ Tuubaa gi ci jumaa ja, ña fa sax ci ndigal sëñ mu jox leen seen ndogu, dem ca soroor ba, ña fa sax di liggéey mu jox leen seen ndogu. Beneen équipe bi nag ñun ñoo koy jiite, dañuy dem ci daara yi. Suñu defaree ndogu yi ba ndogu yi pare, danañu xayma daara yi ñu war a dem, ñaata nit dafa war a ne, ñu xam kon juróomi daara lañ war a jox tey, wala 10 daara, wala juróom-ñaari daara, danañ ko xam ci li ñu am. Su ko defee ñu jël benn barab, benn koñ daal. Tey ñu ngi war a jëm ba boori Gédé, démb ñu ngi demoon Umul Xuraa, noonu lañ koy defee. Fu ñu dem tey rek, bu ëllëgee ñu dem feneen. Bu ñu demee nag, commencé séddale ci daara yi nga xam ne ñoom lañ jëloon. Su fekkee séddale nañ mu des, ñu dolli ci daara yi fa jege, ndax daara moom foo ko bëgg gisee gis ko. Suñu séddalee nag tam mu yam ca lañ jëloon tam, ñu xam ne noonu la, ñu daal di dellusiwaat ba suba. Liggéey bi daal noonu lañ koy taxawoo.
Ndax mën nañoo xam boobaak léegi buñ mënoon a tënk lim bi nga xamante ne joxe ngeen ko, bu la ko tënk ci xaalis, yaakaar ñaata lay toll?
Waaw, buñ ko doon tënk ci xaalis nag moom, jëwriñ, dina bari, ndax mburu mi rek mën na maa wax ne chaque jour dinañu defar, danañu jënd lum néew néew 200 mburu, te 200 mburu boo ko xoolee mi ngi nekk 30 000, mburu mi rek 30 000 la. Oto yi, gasoil bi chaque jour rek ñetti oto yi danañ sol ci ñoom 15 000, loolu rek 50 000 la par jour. Bokkut ak nag togg gi, bokkut ak café gi. Café gi moom boo ko doon xayma day bari lool, parce que bët bu set saaku suukar ak café am danañ ko def. Li ñuy togg tam sandwich, xam nga boo ko bëggee togg tam dina am ndawal, dina am soble, dina am pomme de terre, dina am dugg yu sew yi ciy dem, këriñ liñ ciy def. Loolu boo ko xoolee daanaka chaque jour mën nañoo wax ne danañu war a mën a jaay loo xam ne buñ ko doon estimer dana war a toll ak 150 000 normalement.
Ci loolu nan ngeen di dundee nag li nga xamante ne moom mooy li ñuy ginnaaw ba wax nga ko sànq, soxna si ne dañuy aaye rassemblement yeeg dajaloo yi, naka ngeen koy organiser ci kër gi lu jëm ci masque yi nga takk yu mel ne?
Waaw, masque yi moom soxna si dafay préciser sax pour kenn ku ne mu takk masque am. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy dagg mburu mi sax, ñoom dañ leen di wax ñoom ñu takk gant. Ñi dagg mburu mi moom dañuy takk gant, takk masque. Bu dee nag ñeneen ñi nga xam dañuy def yeneen ni, ñoom bu ñu raxasoo ak saabu ba set, laal sel, danañ mën a continuer seen liggéey. Ndax tam masque yi am na foo xam ne docteur yi dañ ko fay tere, am na foo xam ne dana valable ñu takk ko. Fi nga xam ne xam nañ ne dañ ko fay takk, danañ ko fa takk. Fi nga xam ne dañ ko fay tere tam duñ ko fa takk. Noonu lañ koy doxalee. Masque yi itam Yàlla daf ñu dimbale ba dañu am fii benn atelier boo xam ne Couture Ahlu Café la tudd. Atelier boobu ay ndaw ñoo ci nekk yoo xam ne ci Ahlu Café la ñuy liggéeyee. Ñoom ñaw nañ 5000 masques. 5000 masques ñaw nañ ko. Ñun sax dañuy maye masque. Ñi nekk ci waañ wi chaque jour danañ leen xool. Masque yi nag masque yi ñu mën a fóot la, moo tax bu ñu leen distribuer tey, Su subaa ñu fóot ko, ginnaaw suba ñu fóot ko, après ñu joxaat leen, noonu lañ koy doxale. Waaye masque yi moom ak gel bi, raxasoog saabu bi, yooyu yëpp respecté nañ ko. Nombre de nit ñi ñëw tam, bu dee ñiy segg café gi ñeent lañ, ñiy defar mburu mi ñeent lañ, ñiy togg ñeent lañ, équipe 4-4 lañ ko def. Ñi nga xam ne tam ñooy dem ci terrain bi tam, ñi ci gën a bari juróom lañ, muy bi dem kër Sëñ Tuubaa.
Maanaam bu fekkee ne laaj bu mujj bi rek mooy yéen ñi nga xamante yéen a nekk ci terrain bi, naka ngeen di dundee réaction nit ñi bu leen génnee ak café gi ak ndogu li?
Ah waa sëñ bi, loolu nag daw na yaram, daw na yaram trop, ndaxte bu ñu xasee ba xam ne yow da ngay joxe rek, même boo demee ci daara taxaw di jox daara ji, kër yi jege dañuy ñëw ne dañoo bëggoon ñu jox ñu. Te xam nga tam mënoo gàntu nit ñi parce que da ngay joxe ngir Yàlla. Su ko defee tam ñun danañ fexe ba négocier, bu ñu la dee may ñaari mburu wala ñu may la café, ñu may la, su ko jàll ci yeneen daara. Léeg-léeg tam ñu dem ba jeexal daara yi desal café, ndax café gi liñ ciy segg dafa bari. Su boobaa tam dañuy taxaw ci benn barab rek, wax soxna yi kenn ku ne mu indi fu mu def, ñu defal ko café am. Waaye daal boo duggee ci biir dëkk bi, nekk ci joxe bi, mbooloo mi, wax dëgg Yàlla sa yaram dina daw, sa yaram dana daw, ndax da nga xam ne nit ñi wax dëgg Yàlla sonn nañ te aaju nañ ndimbal, rawatina ci weeru koor, ndax ki woor ba ngoon moom du gis lu may lu mu dogee rek. Kooku nag su amul lu mu dogee, wax dëgg Yàlla dana doy waar. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla parce que lépp tam gu naa ay taalibe lañ, danañ xool nañ ko naxantee rek ba kenn ku nekk sa xol du tàng, liñ la mën a jox ñu jox la ko. Su fekkee tam jeex na tam ñu wax ak yow wax ju teey, dégg la, bu ëllëgee su ñëwaatee mën laa joxaat incha allahu taala.
Couvre-feu bi nga gis ne 20 heures dana leen fekk ci dëkk bi ngeen di circuler, ndax am nan ngeen koy dundee wala yéen ngeen am ay autorisation wala?
Voilà, loolu moom lu am solo la parce que sous préfet, préfet, commandant dañuy jox autorisation. Jox nañu autorisation pour ñu togg, jox nañu autorisation pour ñu séddale. Foofu sax fàtte woon naa leen wax leen la police yi ci liggéey bi lañ bokk, ñi monté fii ci rocade bi ak ñiy monté corniche ak bépp montage bu ñu dajeel, dañ leen di jox café, dañ leen di jox bisaab, dañ leen di jox ndogu. Waaye itam waa Croix-Rouge, waa Croix-Rouge ñoom chaque jour ñoom 20 nit lañ, ñun ñoo leen di yot ndogu, ndax ñoom sous préfecture lañ basé wu. Ñoom ñooy def intervention yi ci guddi gi, dem di wallu ji ñi nga xam ne dañoo tawat ay urgent, raw jigéen ñi matoog yooyu. Ñoom sëñ Sidi Jaxate ak Abdou Lahad ñoom ñoo nekk foofu. Chaque jour ñoom dañ leen di yot seen mburu ni mu toll, yot leen seen bisaab, yot leen seen café. Ñun ñoom duñ ko jëndal benn bis, ñun ñoo leen di jox chaque jour. Même tam ñi nga xam ne ci mbedd mi lañ nekk, nga xam ne ay seen xel dafa manqué yooyu, wala ñuy garder banque yi, wala yenn saa yi nga dox ba dajeek nit koo xam ne xam nga ni kii daal yàlla na nga jox ko ndogu, ñoo ñëpp dañ leen di jox.
Lan mooy kàddu yu mujj yi nga xamante ne moom ngay tàggatoo jëmee ci waxtaan wi le?
Waaw, kàddu yu mujj di mooy sant ñi ci jàpp ci liggéey bi rek, ndax liggéey bi tam liggéey Sëñ Tuubaa la. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ci, wax dëgg Yàlla, ñooñu ñu ngi leen di sant. Waaye tam di tàllal loxo tam ku ci bëgg a jàpp rek tam, ndax lu diis la te koor gi dee soog a xaaj nii rek, te wax dëgg Yàlla fi mu ne xaw naa doy waar. Moo tax daal képp koo xam da ngay liggéeyal Yàlla, boo nu contacté wala nga ñëw fii ci kër Soxna Maam Issa Ahlu Café, lépp loo ñu jàppale ci liggéey bi rek ñu jël incha allahu taala.
Fàttali ma tur ak sant bi.
Abdou Lahad Dieye laa tudd, maa ngi nekk coordonnateur fédération Ahlu Café Touba.
Macha allah, jërëjëf, Rafa ngi lay jaajëfal. Macha allah, ñoo ko déggandoo Cheikh Abdoulaye Dieye li mu expliqué jëmee ci li nga xamante ne moom mooy loolu di waxtaan wi. Gis ngeen soxna yi nga xamante ne ñu ngi toog, xanaa du ñàkk rek ma laaj genn soxna ngir waaw, yaay Faati, yaay Faati, sant bi nan la?
Mbeng laa sant.
Mbeng, yaay Faati Mbeng bëgg cere. Yaay Faati, naka nga jàngatee liggéey bi nga xamante ni yéen a ngi koy amal fii ci kër Soxna Maam Issa?
Auzubillahi mina seytaani rajim. Gannaaw ban sante Yàlla, julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké, Yàlla suñu borom bi yàggal ko fi bu wér a wér a wér a wér, wéral ay cëram. Rafetlu liggéey bi rek, ndax danoo ànd ak jàmbaar joo xam ne boo ko joxee li nga koy jox dina na lu ko dugalal foo xam ba nga xam ne dañoo séddale ndog yi ci daayira yi. Daayira bu war a togg rek da ngay ñëw fii togg. Tey jii nag ay soppeem ñoo doon togg, soxna soppee soxna Maam Issa Mbàkke tey ñoo doon togg, ñoo yoroon ndogu yi. Am ci mbégte lool nag, ndaxte liggéey Serigne Touba kat waxantuma laa weeru koor, ku la ci ne kaay def lu baax, kooku da nga ko war a sant, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal baax a baax. Kon xam naa dañuy àgg rek ci soxna si ngir def tëj jotaay bi, ndax waxtaan wi xëy na li ci xol yëpp ki mënu koo wax, waaye tamit li nga xamante ne jot nañ koo dégg doy nañu. Gis nañ kaddu yi nga xamante ne jégg nañ ko ci sang bi mu ko doon nettali jëmee ci li nga xam ne mooy liggéey bi, noonu lay demee. Kon dañuy àgg ci soxna Maam Issa rek mu tënk kaddu yi, def ñaan, ñu doog a yëkkati jotaay bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.